لله بلا انتهاء على ابن عبد الله ذي البهاء. براعة المختار ليس تخفى إلا على من بنساب يخفى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jéggulu bu baax, ndax jataay bi waroon na di am bu yàgg, waaye danoo doyloo woon ñoom Sëriñ Jili Sekk mi rek ak Sëriñ Bisri ñoom ñi ci jataay yi ñu daan amal, ndax seen pas-pas ak seen yéene ci liggéey bi. Te it noonu lanu leen doyloo ba tey. Xanaa dañu ci feeñal yéene rek ak gën a sant ak gën a fàttalee ak gën a soññee, ndax lu baax moom du doy. Sant gi nag dañu koy tàmbalee ci ki waral lépp, muy sunu boroom, teg ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teg ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, door a ñëw nag ci Sëriñ Saalihu mi waral ñu daje fii. Di ñaan sunu boroom yokk ay leeram, dolli ay ngërëmam te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal njabootam gi ci njiital Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, sunu boroom yàggal leen fi lool te may leen ak wér akuk mucc ak jàmm ak ay xéewal, ba li sëriñ bi yéene woon lépp ñu àggaleel ko ko, ba àggale seen naali bopp. Ba li sëriñ bi yéene woon lépp ñu àggaleel ko ko, ba àggale seen naali bopp. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di ñaanal mboolem ku dongab tarbiya ngërëmul Sëriñ Tuubaa lu sax dàkk. Waxtaan wi nag dañu koy tënk ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk mooy sant ak soññee ak fàttalee. Sant gi nag dama koy tàmbalee ci ni ngeen jàppante ci seen biir, ci di dimbalante, ci di demlante ak déggante ci téléphone yi, ndax loolu day lu am solo, ndax saa yu déggante gi amee rek wala gise gi, faw xel yi dem ci bërëb bi leen boole woon, te bu fa xel yi demee ñu war a xalaat li waral ñu dajale woon leen fa, te mooy Yàlla sunu boroom ak sëriñ bi. Te nit nag lépp lu koy delloo ci Yàlla ak ci sëriñ bi ngëneel la lu rëy ci moom, te loolu nag daa bokk ci li tax sëriñ bi jiital ñu ci seen kanam. Kon ku ko ci def ku ne ñun nga ko defal. Di sant it ci jàppalente gi ci aajo yi bërëb bi muy daara ji, ndax saa yu bërëb bi aajowoo lu ñu war a defar, ñi nga xam ne seen métier ci loolu la aju danañu fi ñëw defar ko, te ci seen man-manu bopp ak ci seen alali bopp lañ koy defaree. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Di sant it ci seen taxawaay ci aajo yi ñu nekk ci biir daara ji, tàmbalee ko ci sama jëmmi bopp ji, ndax waxtu wu dara xewee ci sama wet ngeen taxaw ca taxawaay bu jégg dayoo te kawe njort, ci alal nag ak ci doole. Ba màggalu Daaru Salaam gi weesu rek moo ci mujj, te yëmut nag ci man, ndax noonu ngeen taxaw woon ci bi Sëñ Cerno Saaxu mi xewlee ak Sëñ Saaliw Ñang mi, te loolu ñëpp ko seere, ñëpp ko rafetlu. Ñu ngi ñaan suñu borom fay leen ci. Di sant it ci seeni taxawaay, ci ni ngeen di jàppalee ci seen biir, ñi ngeen di jàppalente ci seen biir ci biti daara ji, ci xew-xewi bànneex yi ak ci xew-xewi naqar yi. Loolu day lu rafet, lu am solo, te bir na ma it ne lu sëriñ bi gërëm la, ndax waxtu wu amee rek liggéeyub sëriñ bi day gën a feeñaat, nit ñi di gën a xamaat lan mooy njariñul tarbiya gi sëriñ bi doon woote di ko def ci ndaw ñi. Kon loolu it ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Di soññee it ci ñu gën a xam nag sunu bopp, ñun ñooy kan.
Ndax ñi ëpp ci ñun ay ndaw lañu, te léeg-léeg dañu topp ndawe gi ba tax ñuy mel melokaan woo xam ne du melokaanu ku ñu tudd di tudd sëriñ bi, wala ñuy jëf-jëf joo xam ne du jëfi ku ñu tudd di tudd sëriñ bi. Te loolu lépp lu koy waral mooy ñàkk a xam suñu bopp. Suñu bëggee xam suñu bopp, nu ñuy def? Dañuy indi jëmmi sëriñ bi teg ci suñu kanam rek, fu ñu mën nekk, ci biir ak ci biti. Wépp melokaan woo xam ne bu sëriñ bi teewoon duñu bëgg a mel ci kanamam melokaan woowu, ñu sori ko. Jëpp jëf joo xam ne it bu sëriñ bi teewoon duñu ko bëgg a jëf ci kanamam, ñu sori jëf jooja, te di ko def nag te Yàlla rek tax, ndax sëriñ bi kat àndut ak ngistal, àndut ak ndéggtal. Di soññee it ci ñu gën a fonk daje yi ngeen daje ci biti, ndax daje yi am na solo lool. Te waxtu wu ñu dajee, ñu jiital njàngom alxuraan ak njàngom xasida, ñaanal sëriñ bi, ñaanal ak njabootam, ñaanal it sunu bopp ak képp ku nu bokkal pas-pas, te farlu ci di teew ci ndaje yi bu baax, ci képp ku amul ngànt lu ko jar, bañ koo aji rek ci am-am, ndax lay juddoo ca ndaje yi ci yeesaat ci wàllu pas-pas ci sëriñ bi, ak la cay juddoo ci yeesaat ci gën a mel melukaan wanu sëriñ bi tànnal, loola rek jar na di teew ci ndaje yi. Kon ñu bañ koo tënk rek ci lañ fay laaj am ma ko, kon du ma dem. Di soññee it ci fu ñu mën a nekk, ñu bàyyi xel ne ay ambassadeuru sëriñ bi lañu. Kon bu ñu kenn xool di xeebe sëriñ bi ci noonu, ndax nit ñi kat dufuñu, xàmmee nañu bu baax ku sëriñ bi noppi ci moom nu muy mel. Kon nag ku ci mel melukaan woo xam ne du wa sëriñ bi gërëm, naxoo kenn, sa bopp dong ngay nax, ak jéem a tilimal liggéeyub sëriñ bi. Te loolu nag wóorut, ndax sëriñ bi li mu daj ci liggéeyam bii nga xam ne dundam gépp ci la ko jeexal, ku ko xam ku ne ci nga ko xam. Képp ku ñuy tudd di ko tudd, boo jéemut a seetal liggéey bi, waroo koo jéem a tilimal. Di fàttalee it guddi gii ñuy dundal, nan lañ ko war a dundalee. Guddi gii muy guddi gàmmo day guddi gu màgg goo xam ne dees ko war a dundal ba mu jeex takk ci lu Yàlla gërëm. Kon ñu xam ne dundal guddi gàmmo moo ñu fi dajale. Bu waxtu wi ñu ko war a tàmbali jotee, ñun ñëpp nañu daje ci baas ba, ñu ci dul ñañu dénk wàllu bernde yi. Te it buñ koy dundal, buñ mënee di ko defee ni ko sëriñ bu mag bi daan defee, di ci jàng albarsan ji yu baax na. Bu jàppandiwul it, ñu dundal ko ci njàngum kuréel mu pësteefu, te bàyyi njàngum kenn kenn yi. Njàngum kenn kenn yi daanaka kenn kon day wane boppam rek. Kon daal buñ ko mënee gën a dundal ci di koy def njàngum kuréel mu pësteefu, loolu mooy li gën. Waaye woote gàmmu ba ñëpp wuy si la, te yow ma ko wootee, bu farata ji jotee doo fa teew, ña nga woo tamit duñ fa yëg dëggi-dëggi gàmmu, loolu dara jaru ko. Kon nag nanu yokkaat pëstéef bi ci ñëpp di teew ci baas bi, ñu ci dul ñi ñu dénk wàllu bernde yi, ndax ñooñu lañu nekk mook ñëw ci baas bi ñooyam. Te it ñu wéyal ko ba guddi gi jeex tàkk, ndax bi sëriñ bi di wax naan guddi gàmmu yamale ko ak guddi ga ko jiitu wala guddi ga ca sës, dara jëru ko ci ab jullit, dafa bëgg rek ñu pëstéefu ca ndax ñu jot ca njariñul gàmmu. Waaye fii nag bokk na ci liñ ci seetlu mooy bu guddi gi soree, lenn ci ñi fi dëkkul ngay gis ci baas bi wala gone yi nelaw, waaye ñu ko woote doo ci gis kenn. Kon nag war nañu gën a nosuwaat ñun ñëpp, ñu maase ànd dundal ko ba guddi gi jeex, kenn du nelaw, ba ci gone yi sax ñu bañ a nelaw. Fàttali gi nag damay delluwaat di fàttali rek ñu gën a bàyyi xel ci daara ji, ci lépp lu fi war, muy lu ñu fi war a defaraat ak luy jëm ca la ñuy rattaxale cin ya Ak lépp luy tax ñi fi nekk seenu nekkin gën a rafet. Am na sax ñoo xam ne ci wàllu defaraat ñi ngi ciy def seen kem kàttan, comme ni ma ko waxee woon léegi. Waaye nag ñu jàpp ne ñun ñëpp la war. Te it ñi dem, damaa jàpp ne ñi fi nekk ñoom lañ fi nekkal, ndax nekkoon nañ fi, am ñeneen ñu leen fi nekkaloon. Kon nag ñoom bu ñu demee ba jóge fii, dañoo war a jàpp ne ñi fi nekk ñoom lañ fi nekkal. Kon lépp luy seen yitte, ñëpp war nañ cee taxaw. Bu dee ci wàllu métier la, kenn ku ci nekk la nga mën ci métier mooma nga taxaw ca. Bu fekkee loo man sa ñaq ma mën na ko. Waaye daal ñu gën cee gën a góorgóorlu bu baax a baax. Moo mu ne waaye teewul nag ñëpp war a jàpp ci liggéey boobu, moo xam xéewal la, moo xam ak man la. Di jéggalu bu baax nag ci kàddu yi. Xanaa delluwaat di sant ñëpp rek, di ñaan ñu yàgg koo fekke, yàgg koo ànd, te yàgg cee dajeeg ngërëmul sëriñ bi, te xéewal it yokk bu baax ak wér gi, ba waxtu wu ñëwatee nu man ko ni ñu ko yéenee ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi jégalu baax di yemale kàddu yi foofu, ndax daa mel ni waxtu timis bi dafa soreetut, te yaakaar naa du ñàkk ñeneen ñu ci bëgg a yokk ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë.
الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله ذي البهاء. براعة المختار ليس تخفى إلا على من بنكال يخفى.